La de.
Xam naa loolu.
Ah.
Ñu continuer ci volet justice boobu ba tey.
Mais nag nit ku baax la, sama waay la, damay tooñ rek.
Non, borom baax la. Ñun ñëpp famille, on est une famille, ñun ñëpp benn lañu. Xoolal ma borom weer yu bon yi moom ak kaskam. Ah, damay bañ a tudd tur bi. Ay dara, ay dara, yow Yàlla baax na, Yàlla xam doy na. Lu ma war a wax rek, lu ma la war a wax dama koy xeeb. Ay dara góoru biisu Daouda, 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 ñu wax ci côté justice bi xëy na ak le cas de ki nga xam te moo di Abdou Nguer, laata ñuy jàll ci leneen vite fait rek, ak la réaction de ki nga xamante ne moom moo di maître Moussa Diop, moom mi koy layool démb, moom moo ko doon gunge wala boog moo ko doon assister ca foofee nga xam te moo di ca commissariat central. Waaye ñëwaat na après audition bi par rapport ak na mbir ya demee, waaye nee na moom mi lee client bi amul dara loo xamante ne dindi na ko si. Waaye ñu xëy na ñu gis beneen ton boo xamante ne moom mi lee di Abdou waxee na ko, dem sax ba mel ni kuy menacé naan yenn DG, yéen DG yi ak ministres yi ak lam ca teg moytu leen ma. Kon li di mel surtout taxawaay bi ak la nga xamante ne moom nga si jàngatee du le cas de maître Moussa Diop.
Bon.
Man maître dama foogoon ne instant yi mu ngi Paris.
Avocat la, ah. Avocat la. Maître Moussa Diop avocat la. Am na droit dem layal ko ko neex.
Effectivement.
Loolu benn la. Beneen bi mooy yoon moo woote. Am ko def plainte. Jàpp ne am na kenn koo xam ne waxal na ko kàddu yoo xam ne waru ko ko wax. Mu yóbbu ko ca yoon. Yoon war a def li nga xam ne moo di audition. Bu dégloo nit ka ba pare, mën ko ne nag garde à vue, wala mu bàyyi ko mu dem, wala mu ne ko après dañ lay woowaat nga ñëw. Yoon googu moo bàyyi ca kenn pour mu dem. Waaye kooku yan kàddu la waxoon ba yoon gi woo ko ba nit mën a dem plainte mooy diw. Ñu baal ma ci wax ji, mënuma cee jaar. Beneen bi, Kader mi nekk ca Sen TV, parfois gars yi di ko tooñ, ma leen Kader wér na, dara dalu ko, parce que bu nekkee ne Kader moo mën a nekk ca Sen TV nekkandoo fa kooku, Kader mën a wax ne seet damaa ñëw soutenir sama waay, waaye Kader mën laa wax ne ruus naa di yëkkati yenn kàddu yi parce que waxtaan la, waaye ci pénc mi kàddu yooyu warul, mënuñu ko war a mën a yëkkati. Dans ce cas damay jàpp ne Kader wér na, amul benn problème. Peut-être l'homme est déterminé par son milieu. Da ngay seet ne heure bu génnee moom rek wax moom ça va, waaye bu duggee rek yére bi lay sol. Beneen bi, bi mu génnee kàddu yi mu wax mooy li ma waxoon tey laa koy gën a dëggal. Delluwuma ca ginnaaw. Amet dañoo nekk ci pénc moo xam ne nee naa li fi xewoon ci kër mag nguuru Macky Sall dafay war a jóge. Yow diwee sa yaay, yow diwee sa baay, yow yaa duggoon néegu nàngam, yow yaa nekkoon na ku jigéen nàngam, yow ku jigéen ki lii ngeen defante. Dafa am yoo xam ne mbirum privé la. Même nit bu ci amee preuve waruñoo bàyyi ci pénc moomee loolu di fi continuer. Débat la, politique la, waxtaan la, l'art de bien gérer cité bi la. Mais quant à diw kii mooy sa waajur, quant à diw yow ki nga foog mooy sa waajur du sa waajur, keneen mooy sa waajur. Quant à yow, yow ku jigéen kee wa nekkoon, quant à yow maa ngi sa audio, maa ngi sa vidéo, kii damaa doxaan ma wax ko nangam ñu seq yooyu mbirum privé la encore une fois. Maanaam dañoo ne ci réew moo xam ne même bu nit ki amee preuve, yoonum Sénégal da see war a sanctionner ba ñëpp xam ne da see war a sanctionner. Parce que nit ki ngay wax te moom mu xam mbiram ay privé am, tey boo ko waxee ci pénc ma kooku ëllëg mën na ñëw ma xaru ji. Tey acharnement wala coow loolu loo xam ne tey loolu mu doon dund ci mbirum privé ak ku mu mënti doon, neew ma lii am na wala amul, dugguma ci loolu.
Mais ma xool nit jàkkaarloog moom ne ko yow diw nangam, penc ma ñëpp di ko ko wax, après njeexital bu mu mënti am, jàppal ne kaka ko wax am na ca li part de responsabilité. Ñaata yoon nga gis ne diw xaru na, diw xaru na, diw xaru na, lu koy waral ci réew moomee? Léegi yoon bi ñu yor da cee war a góorgóorlu moom ba ne am na yoo xam ne dama see war a sanctionner, dóor ci table bi, parce que waxtaanum pénc mi diwey sa yaay, diwey sa baay amu ca, ki nga takk nii la mel, nii la mel amu ca, bi nga tëddee ku jigéen ki lii nga def ak lee amu ca, bi ngay waxtaan ak sa copine da ngeen waxante nangam ak nangam entre diggante ñaari privé, benn nit mën koo jël teg ko audio ba waxaat ko, loolu warul mën a am ci pénc ma. Parce que bu ñu duggee ci loolu dugg nañ ci privé, te bu ñu duggee ci privé dugg nañ ci sutura. Sutura googu bu ñu jëlee tegaat ko ci pénc mi mooy xaawi nañ sutura, te bu ñu xaawee sutura day am ay conséquences. Rawatina sutura yi jàmbur dañuy dugg avancé wul ak réew, déw kii way sa baay wala kee nekkul sa baay, avancé lu réew. Te suñuy télé ñoo warul njëkk a nangu loolu. Ñaata nit ñoo nekk ci réew mi nekk fi ay kilifa, tey nit jëloon leen teg leen ci wetam, mu nangu nekk parent am, mosu koo wax histoire nu mu demee. Ñooñu nekk fi ay borom daraja. Loolu bu yàggee di continuer, lan mooy nekk di xew? Pourquoi nit di dem di adopter nit? Imagine toi moo bi xam nga ñaari nit a ko séq, mais le sénégalais bi toog, ki nga xam ne gisul yaayam keneen la nekkal, ki nga xam ne gisul papam keneen la nekkal. Mbaa xam nga heure bu déggee diw moo boobu an sa baay, an sa baay, an sa baay, tu sais que ki nga xam ne yoonam nekku ci lam cay dund. Et même booy adopté dafa am yenn conditions yoo xam ne moom lañ la wax nga koy war a respecter. Dans ce cas par rapport ak lii justice um Sénégal damaa jàpp ne dasee war a taper fort. Amet du waxi pénc, avancé wul ak réew. De même que nit ki ko wax bi mu génnee mu ne la mu la wax dellu ma ca ginnaaw tey laa ko gën a gëm. Le pire ñaara mën a am, soit dañoo ñemewul nit ki, soit nit ki dafa am doole bu kenn amul, soit nit ki dafa xam lu kenn xamul. Kii mën a toog ne DG yi ak ministre yi na ngeen ma moytu, te kooku moom moo toog ne ku bëgg a saaga premier ministre Ousmane Sonko fay ma, loolu saaga la. Loolu rek saaga la. Amet yow man yabuma la, nga baal ma ci wax ji, ma xoola ne la yow sa waajur ku bëgg ko ko wax lu ñaaw buñ ma fayee man ma wax ko, loolu saaga naa la. Parce que ñàkk a respecté nit mooy nga xool nit ne yow buñ la fayee nga saaga papa jàmbur. Léegi dans ce cas le gars kan moo koy protéger? Famille télé ya muy toog di ko wax, lan mooy rôlum état par rapport ak ci télé yooyu? Justice um Sénégal lan mooy seen problème ak nit ki ba mënuñoo lijjanti ay mbiram? Parce que bu nekkee débat public, xam-xam ak xam-xam am na droit opposé wu à 100%. Mais quant à nit ku toog menacé ministre ki DG, nañu wax lu mu xam te ñun xamuñu ko. Kii mën a toog ne man ku ma fay xaalis ma saaga diw, kooku yoonum Sénégal bu ko bawee yoon bala. Léegi nag bu weesoo loolu damay ñëw si kii nga xam ne moom mosul gagné procès, Maître Moussa Diop. Xam nga procès bu mu gagné, ah Maître Moussa Diop moom ak ni mu toll, moom nee na démb j'ai eu l'honneur d'assister mon client Abdou Nguer, j'ai eu l'honneur. Moom honneur la am, honneur moom arme de guerre la ko def, waaye trophée la ko def.
Kër gu nekk am na xàmb, ñu ne xàmb diw ak xàmb diw ñooy jote. Yow nga ne yow yaa ngi ci benn niveau bi, nga ne am nga honneur. Moustapha Moussa Diop fi mu toll woon ak fi mu wàññi, man du lool de, avocat la, am na droit défendre ku ko neex. Mais boo xoolee démb même da koy posté ci page Facebook am, nga gis ko mu ne ma déclaration à la fin de l'audition au commissariat. Waa ji trophée la am, maanaam moom benn problème la am, mosul gagné procès. Boo ko xamee wax ma ko fii ci Ndakaaru.
Ki nekk un éminent maître.
Ba ma
éminent avocat bokk ci barreau bu Paris.
Problème mu maître Moussa Diop xam nga lan la? Stratégie la bu ñu teg ne Macky daa bëgg a def troisième mandat, xaaral mu dàq ñu. Xam nañ nguur a ngi ñëw, ba teel a dem bootu ji ci nguur gi. Bon, bootoo ca nguur ga, nguur googu après buy dem bay joxe poste de responsabilité day joxewaat. Moom xelam yéenam bëgg-bëgg mooy delluwaat ca Dakar dem dikk dellu fa. Moom nag fi ñu toll nii leen ko metti, moom dafa am li nga xam ne moo ko metti. Li ko metti mooy fii mbir mi toll fii. Li toll mooy gars yi dafa ne daa ànd ak gars yi, gars yi dañoo gañe, gars yi faluñu ko, dénkuñu ko, nekkul DG, nekkul PCA, nekkul ministre. Maître Moussa Diop nag lii da ko metti, mu def acharnement, def acharnement, def keleen keleen dëy ba sonn, kenn faalewu ko. Léegi lan nga gis mooy lenn ngay gis mooy l'ennemi de mon ennemi lu cay mujj.
Ah, l'ennemi de ton ennemi kay day mujj doon sa ami.
Léegi nag loolu moo fi nekk di xew, maanaam fi ñu toll nii Maître Moussa Diop fi mu toll woon ak fi mu wàccee boppam, li ko ko teg du lenn, du lenn, mooy Sonko moom mësu koo bëgg, waaye poste la bëggoon. Comme amul poste nag fi ñu toll nii muy jéem a acharné wu di jéem a def chantage. Et Bassirou Diomaye neew na leen ne leen personne mënuma santé, yow amoo benn dossier booy jaayee mbagg di jaay mbagg di si am honneur, dossier wu kii ngay amee honneur, ça pose problème. Léegi lu mu lay wan lenn la mooy bari na ci ay politiciens yoo xam ne dañoo àndoon ak Ousmane Sonko, mosuñoo ànd ak moom, poste lañ bëggoon. Ginnaaw gi nga xam ne amuñu poste, ñoom ñoo taxaw taxawaay gii te bari na ci. Léegi nag encore une fois Ahmed Ba, ñaara mën a am. Neneen kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ca yenn yi muy gérer, bu nekkee ne da ko séq, encore une fois da koy partager ak Ousmane Sonko, mën nañ see daan nit. Sama waaja moom moo wax ko démb. Ma ne ko nag vous avez maanaam raison. Pastef mu am ñaata député? 130 députés. Tey bu ñu demee ba am changement kan la? C'est grâce ak Ousmane Sonko. Tey bu ñu demee tey ba nguur gi fi nekkoon jóge fi, c'est grâce ak Ousmane Sonko. Bu ñu demee ba jub jubal jubbanti am fi, c'est grâce ak Ousmane Sonko. Opposition bi boo ne leen yéen ñëpp koo leen bañ, duñ la mës a wax Diomaye, Sonko la ñuy wax. Doo ne leen koo leen bëgg a saaga, Sonko la ñuy wax. Boo leen laajee koo leen bëgg a sosal, Sonko la ñuy wax. Boo leen waxee Diomaye, ñu ne amuñoo moom problème, Sonko la ñu am ak problème. Dans ce cas, les députés wala ñi nekk ci réew mi dañoo war a protéger Ousmane Sonko. Nañu dugal ab loi boo xam ne day protéger Ousmane Sonko, ku ko laalati gars yi dal sa kaw.
Maanaam l'institution premier ministre.
Maanaam institution bi ci boppam, premier ministre. Te bu ca da ngay laal premier, bu ñu dugal loi bi nañ ko jaarale ci premier ministre dem ba ca ministre encore une fois. Parce que l'institution bi Ousmane di incarné wala li muy incarné dañ ko war a protéger. Te yii nga xam ne ñoo ngi koy def Ousmane Sonko en tant que premier ministre, bu ñu ko defoon ca nguuru Macky Sall, Amadou Ba wala keneen, yoon dal sa kaw. Mais léegi ñoom ñëpp nag ñoom xam nañ ne ñoom ki leen yóbbu chômage Sonko la, ki tax duñ toog, maanaam toog muy dox jeex ci réew mi Sonko la, ki tax tey nga tëdd sa kër di fayeeku Sonko la, maanaam dootul amati Sonko la. Sonko tax ñuy fay impôt di fay taxe. Ñoom seen problème Sonko la. Lobby bi fi nekkoon bëgg di dëkk ci ay këru état jóge fi, xam nañu bu Sonko ñëwee. Léegi ñoom ñëpp nag Ousmane la ñuy faire face. Pour ñu faire face ak Ousmane boobu jaral na leen ñu saaga Ousmane. Doo leen mës a dégg ñu saaga Bassirou Diomaye. Wax ju ñaaw ji duñ moo koy protéger en tant que premier ministre. Looloo tax ñu koy jaare foofu.
Imagine-toi dans un état normal, nit mën a toog ci télé Ahmed Ba mu ne bu ñu ko fayee, ku saaga, maanaam ku ko fay mu saaga la Sonko.
1 million.
Léegi luy problème? Koo koy saaga na Ousmane parce que xam na bu saaga Ousmane lan ak lan moo ko ca mën a fekk. Léegi nag ñooñu, encore une fois, dañoo war a mën a maanaam protéger li nga xam ne moo di maanaam le premier ministre. Les députés mën nañ ko xam ne nuñ koy defee te ñoom ñoo fii majorité. Nañu bind seen de projet boo xam ne dugal ko ca Assemblée nationale. Te ñoom ñëpp ku si mënti am ak loo mënti am foo tollu jamono gii bu weesoo askan wi, c'est grâce ak Ousmane Sonko la. Léegi yéen saagawuñu leen, ki fi andi rupture la ñuy saaga, ki tax réew mi jub la ñuy saaga, ki tax ñu xam tey bor bi mu fi nëbboon kooku la ñuy saaga, ki bëgg a defar Sénégal kooku la. Ay nit yoo xam ne dañ doon toog lànk ba ñu xëy ab tappale la ñu nekkee woon, ñooñu nee neen dañuy saaga kooku parce que xam nañ ne buñ ko saagaa am na ci lu bari lu ko loi waroon mën a protéger, protéger wu ko. Te nag nga dem ca wàllum yoon, yoon boobu am na ñoo xam ne Ousmane Diagne neexu leen, loolu xeex la. Ousmane Sonko neexu leen, am na ñoo xam ne patriotes yi neexu leen. Ñooñu nag buñ ca yeggee boo xefulee règlement de compte la ñuy def ak waa ji, parce que bëri na ñu yëkkati ay kàddu jëmale ko ca Ousmane, bu fi Macky Sall nekkoon du fi mës a yegg. Léegi nag lan mooy problème bi ba ci réew mi benn ñebbe ci cin bëgg a sonal sénégalais yi? Néew ma leen ñu jëli ji nit jàpp ko, néew ma leen ngeen xool nit ki parce que day opposé ko yéen ngeen jàpp ko, waaye le respect, diffamer nit, saaga nit, sosal nit, mais sa waay loolu daa war a mën a jeex ci pénc mi. Léegi li garaaw, gars yi on dirait que dañ leen ngemb. Man de fii laa la koy waxee, ñi ma gisee justice bi demee, lu ma waaye wax loo xam ne waratuma koo wax, dinaa dem ca yoon de. Waaye nag boo xefulee nag moom dañuy demaat ci leneen. Mooy li ma la waxoon démb, diw daje naa diw duma ko, dina fi xew ci réew mi. Fii laa la ko waxee.
Gis nañ ci la réaction de Azoura, moom il a bien averti par rapport ak sur ce cas là. Moom nee na bu fekkee ne yoon defu ci liggéeyam, moom ci garsa garsa bi lay dellu.
Ok, imaginel xàmb bu dajee xàmb lan lay doon? Maanaam justice rek bii rek pour mu xam nga wu parce que doy caaxaan. Imaginel Azoura bu dajee kee ci benn pénc lan lay doon? Bu kii dóori, maanaam après dañ naan ko yaa tooñ parce que yaa dóor. Bu gaañante amee parce que ñëwoon nañ ci yoon, mais même yoon boobu waroo faa jóge. Li gën a garaaw mooy boo duggee ci yoon, boo génnee da nga war a retirer ces mots. Mais ku dugg ca yoon génn gën a dëggal ay propos am. Ñun du benn yoon, du ñaari yoon, da ngay dem ci yoon, dañ naan la parfois gendarmerie rek laa la wax, dañ naan la même lii dëgg la, waaye yow ndax yow yaa ko war a wax lan mooy sa yoon. Mais bu mu la bett suba diw koj na diw ci réew mi dóor ko, wala diw koj na diw gaañante nañ. Léegi nag yooyu yëpp bu xewee xam nga lan la? Yoon bi la, parce que yoon ba ñu waroon dem yoon ci boppam da see bokk. Parfois nit tooñ nit gaañu ko, defu ko dara de, waroo ko cee daan, waaye yoon da lay avertir ne la kii bu ko xoolati, bu ko laalati, parce que moo ngi jël ay matukaayam ngir ëllëg li mën a xewe ji. Waaye ki ñëpp bëgg benn nit wala ñaari nit ne ku ko fay ñu saa maanaam mu saaga la ko, kooku imaginer mbooloo boobu bu ñu dajaloog buntu këram lan lay doon ji. Léegi da ngay jàpp ji ñooñu, ñaanuma ko Yàlla bu ca leneen xewee dañ ci am part de responsabilité, lu ca mënti xew après ñoom la. Parce que nag du ma la ko nëbbu moom, am na ñoo xam ne bëgguñu Ousmane, am na ñoo xam ne bëgguñu Ousmane Diagne. Ñaar yooyu nag bu dajoo moom, mais c'est la réalité. Am na ñoo xam ne règlement de compte la ñuy def.
Am na ñoo xam ne on dirait que ci réew mi dañ leen gën a ngemb. Mais lii nit ñi di wax ci réew mi, dañ ko ñeme woon wax ci nguuru Macky Sall. Dañ doon modérer seen langage, defar ko. Mën ngeen opposé wu, kenn terewu leen ko. Débat d'idées la, xalaat la. Nga ne ko yaa waxoon lii, defoo lii, waxal lii. Mais ay télé ngeen di toog di saagaan, télé yooyu di exister ba tey ci réew mi. Ñàkk fayda mënta weesu lool xanaa.
Ñàkk respecté ñi lay seetaan sax la.
Mais ñooñu, xam nga, ñooñu am nit bu toogee, waaw, ko foofu xam ne respect mënu fa am, parce que ñun suñu nopp rek moo ñuy sonal. Foofu respect amatu fa. Mais wax ji lan la? Waa ji moo téye justice, wala moo nekk juge yi, wala dafa am vidéo wu jàmbur bu mu fi téye, wala moom kan la ba moom mën a toog ci réew mii di wax lu ko neex te yoon mënul def liggéeyam?
Moom neen il n'a rien à perdre.
Man bëgguma di dugg ci ay man jàpp si, waaye man am na fu ma man wax dëgg Yàlla bu man fii daal laa la mën a yemal ca la ma lay wax. Suba nag bu fi nit dóoree nit, bu yoon wax.
Le reste ñu bàyyi ko ci loxoy yoon.
Suba bu fi mbooloo dajalee jàpp nit dóor ko, bu yoon wax, parce que gars yi dem nañ ci yoon de, waaye yoon deful liggéeyam. Yoon da nga fay dem parce que da ngay boole ay jamono loo amoon, nit tooñ la, nga dem si waajuram ne waxal diw, waajur ne la boo ko tooñate bu ko laal, parce que li nar a mën a xew ji ëllëg. Léegi nag ñun justice la ñu am, mooy yoon. Yoon googu mooy bu nit tooñee nit, da ngaa war a dem ca yoon. Léegi da ngay génn ci yoon, yoon ne wala xee li nga wax bul ko waxati, yoon ne la réew bi jàmm lañ soxla. Waaye boo génnee ci yoon, day mel ni yoon boobu danaan la sawaay yow li nga wax yaa nekk ci dëgg, gënal génn di wax. Ça pose problème. Léegi nag suba bu fi nit dóoree nit, bu mujj fenn de, bu ci kenn wax.
Foofu moom waruñu xool ba fay yegg. Wax dëgg Yàlla, waruñu xool ba ñuy yegg ci ay ku si nekk di defal boppam justice. Loolu je pense que du jëmale réew mi foo xamante ne foofu lañu bëgg a dem. Na yoon def liggéeyam, surtout duñ leen jàngal nañuy liggéeyee, parce que ñoom ils sont formés pour ça. Donc xam nañu fi ñuy jaar ak xam nañu ki def ak ki deful. Donc bu ñu waree jël décision boo xamante ne déjà ñëpp xam nañ ko, voilà, nañ ci sukkandiku ci texte yi rek, appliquer li nga xam te ne moom la texte yi wax. Gërëm leen bu baax a baax ci saf.